Ginnaaw bi nga xam ne ngeen gis na ne élèves yi ñi nga xam ne moo di waa lycée génn nañ seen année ci Cheikh Ahmadou Bamba, ñu gën ko xam Mbàkke, waaye ñu nekk nii war a dem li nga xam ne moo di Gaynde Fatma ngir génne li nga xam ne moo di mbokki taalibe. Mbëbb nag dara war na ko lu dul fan yi nag, maanaam grève yi nga xam te ni enseignants yi dañ koy faral di amal. Ku ne xam na ne maanaam weer bi yëpp rek daanaka dañ koo grève. Loolu moo waral nag élèves yi nag maanaam tey jii ñu organiser benn marche pacifique ngir départ fi nga xam ne moo di lycée jëm fi nga xam te ni moo di Walfadjri. Ngeen gis noonu ba léegi rek information yi nekk noonu di bawoo ci li nga xam te ni moo di Mbàkke tey nag.
Fa tubaarikàlla, njàng mi dañu am luñ ci métti. Ndax prof bi absent yi dafa bari. Te lii dafa métti, xam nga ne ak examen nga nekk ci di absent, xam nga dafa métti.
Métti na lool.
Il faut que prof yi ñëw jàngal ñu def cours normal parce que en classe de troisième lañ nekk.
Voilà.
Nous sommes des élèves de
Waaw, macha Allah, ngeen dégg loolu nga xam te ne moo di réaction yi nga xam te ne ñoom la élèves yi amal noonu. Ba léegi rek ñu nekk nii fi nga xam te ne moo di Mbàkke ngir dem fi nga xam te ne moo di Gaynde Fatma ngir génn leen ñu ànd wuti li nga xam te ne moo di TFM. Ba léegi nag policiers yi ñëw nañ ànd ak ñun ci li nga xam te ni moo di escorte, muy lu am solo lool. Ba léegi comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi fi nga xam te ne moo di buntu Gaynde Fatma. Ngeen gis noonu waa lycée dugg nañ génne li nga xam te ne moo di élève Gaynde Fatma ngir ñu ànd wuti li nga xam te ni moo di aw si tali bi wuti Walfadjri ngir amal li nga xam te ne moo di marche pacifique. Ba léegi ñu leen wax ne police bu Mbàkke génn nañ ànd ak ñun li nga xam te ne moo di marche pacifique bi. Marche bi nag dara waralu ko lu dul fan yi constaté nañ weer bi yëpp kenn jàngut leen, waralu ko lu dul nag enseignants yi, maanaam grève yi nga xam te ni dafa bari lool ba àgg ci lool. Te ku ne xam na ne classe de examen yi li nga xam te ne moo di grève bi arrangé wu leen, arrangé wu bépp classe. Ngeen gis noonu élèves yi génn noonu di ànd ak ñi nga xam te ne moo di mbooloo ngir dem marche pacifique bi. Waaye comme ni ñu ko waxee rek, ginnaaw bi xam ne marche bi jóge nañ Gaynde Fatma war a wuti li nga xam te ne moo di Walfadjri. Ngeen gis noonu mbokki taalib yëpp nekk noonu ci kaw tali bi ngir wuti li nga xam te ne moo di Walfadjri. Ngeen gis noonu ba léegi rek, comme ni ñu ko waxee rek, escorte bu Mbàkke bi muy police bi ànd ak ñun ngir accompagner ngir ñu am li nga xam moo di marche pacifique. Ngeen gis noonu ñuy wuti li nga xam ne moo di Walfadjri. Ngeen gis noonu police bi accompagner mbooloo mi noonu. Waaye bu mel ni lycée Mbacké 2 génn ñëw na ñoom tamit wala su li nga xamante ni moo di maanaam marche pacifique bi. Ngeen gis noonu direct la fi nga xamante ni moo di Mbacké, ñu ànd ko rek ba léegi rek ak élèves yi. Mu mel ne marche bi marche pacifique la. Ngeen gis noonu élèves yi wuti li nga xamante ni moo di buntu Walfadjri. Ba léegi rek ñu leen di wax ne rek mi nga xamante ni moo di lycée 2 génn nañ ak mbooleem école privée yi, waa kër Serigne Saliou génn na, waa Nourou Daay ak mbooleem école yi nga xam ne ñoo nekk Mbàkke ak lu ko wër. Ngeen gis noonu ñu ànd na wuti li nga xam ne mooy buntu Walfadjri.